Tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu. Rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la. Contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang di leen nuyu fañ leen daan nuyoo ak ña nga xamante ne ñoom la ñuy faral di àndal di leen nuyu, muy waa assistance sociale bu AATGW social, ànd ceeg ànd taxawu ñu wéradi TV. Baye Paté Suma nekk ci caméra bi, Serigne Fallou nekk ci wetam, ñoom Baye Wuri Ba. Ñu ñëw fii ci diwaanu Mbeddu Fass. Bërëb bii ñu ñëw nag, dañuy ñëw ci beneen anam bu bokkul ak anam yi nga xamante ni daan nañ ko ñëwee. Anam bii nii tey fii nga xamante ni mooy kër gi, li fi nekk benn jaamu Yàlla boo xamante ni ay atam mi ngi toll ci 25 at. Tuberculose moo ko daloon. Feebar bi nag xëj na négligence am ci, wala boog ñàkk a xam am ci, ba tax mu dem ba jural ko ay yax yu fënax, dem ba jaabante ci hôpital yi ba amatul lu mu lekk, amatul lu mu ci def. Tax hôpital xamal ko ni ko daal boo amee 120 000 danañ la mën a delloowaat sa yaram bi yëpp, ñu feere ko, def ci ay vis, seere ko, su ko defee nga mën a delluwaat ci say activité. Mu nar a nekk dund gu metti ci jëmm dund doomu aadama. Jëmm doomu aadama bu ñu demee bay jël ay boulon ki vis di ko seere ngir bëgg borom dox, dara waralu ko lu dul sauver ko ak dalal xelam, delloosi ko. Ndax feebar yu mel noonu bu la dalee da ngay perdre espoir, mën nga cee jële feebaru xel. May sàkku ci ami internet bi nga xamante ni ñoo ñuy faral di suivre, kii nga xamante ni ci moom lañ jëm, ñu xool lan la ñuy def ba 600 millions yi ñu jàppale ko ci, te Yàlla rek tax. Damay wax ni seeti ko feebar moo gën jaale ku dee, ndax ki nga xamante ni yaa ngi dem di ko jox am njaal, ray fa ay nag, tër fa ay xar, boo demee ordonnance su 200 moo ko yóbbu wala 2000. Nañu fexe ba bu nu sàggan ba jëmm ji ñu ñuy woo di ñu tàgge naan dem na ndax 600 000. Te gëm naa ni ami internet yi duñu ko seetaan, danañu ko jàppale te Yàlla rek tax. Ñu daal di àgg ci biir ànd ak waa assistance sociale bi, ñu xool nan la ñuy taxawee, nan la ñu mën a fexee ba jaami Yàlla yi jàppale ko te Yàlla rek tax. Lii may def nag liggéeyu Fadel Ñang sama doom baay ba la, waaye li tax ma def ko mooy ki nga xamante ni mooy Sidi Ndiaye numéro 2, nekk membre ci association ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Xam ko, gis ku ñu war a sauver, mu ñëw taxaw temb di ma bay pap, nañu ko jàppale te Yàlla rek tax. Ñu àgg ci biir. Yakun mbokki ànd taxawu ñu wéradi TV, ñu ngi leen di delloowaat siyaar ginnaaw bi nga xamante ni yëgsi nañ ci sunu moroom wala sunu moroomum rakk mi nga xamante ni sunuy at moo ko mag, mu am lu tolloog 25 at. Tey ji lépp lu muy def dafa mel ni dañ ko kay defal, waaye nag tungu ni du teew ñuy nataal. Lépp lu nekk ci biir feebar bi moom mi mu dal moo ñu ko mën a wax. Mën nañoo nettali lim ñu wax, waaye moom moo ñuy wax dëgg-dëgg li ko dal. Ku baax na nga tudd?
Ousmane Diallo.
Fii nga dëkk mooy fan?
Fass Mbao.
Lan moo la dal?
Man daal ndigg moom ndigg la amee woon. Affaire bi nag dem ba kii nii, dem ba wàcc nag jàpp tànk yi. Mënatuma dox nag.
Mënatuma dox, mu nekk lu metti. Ñaata temps nga tëdd mënoo dox?
Non, yàgg yàgg na kii, yàgg na, yàggul de.
Mat na at?
Non, motul at de.
Ay ñaata mois?
Kii nii un mois 15 jours rek.
Ay un mois 15 jours.
Waaw.
Lan lañ la wax ni moo la dal?
Nee nañ kii bi mooy kii côte verone bi mooy metti.
Colonne vertébrale bi mooy metti.
Waaw.
Léegi yow ci sa yaram yan mettit ngay yëg?
Mettit bi moom su ma mënumaa toog moom, su ma toogee kii lay jàpp, ndigg li lay jàpp, moo tax ba mënumaa toog, tëdd rek laa mën.
Ci yax yi lan mooy metti?
Yax yi moom day metti moom, ba toogaay bi moom mënatuma ko moom.
Ndeysaan, yax yi day metti ba toogaay bi mënatuma ko, mu nekk lu doy waar, nekk lu yéeme. Walay nattoo di kerkeraanu awliya yi, ku weddi rek laajal xayrul anbiya. Waaye nattu bi dafa gën a tar te metti. Nga daan dox ba doxatoo, nga daan def say activité ba mënatoo ko, doon xale bu ndaw, lépp looy def dañu la koy defal, mu nekk lu metti te doy waar. Ginnaaw si nga xamante ni gis nañu yaa ngi ànd ak sondu, lan moo ko waral?
Sonde bi moom dama toog 4 jours kii mu de tuuru ma ndox. Après si laa dem hôpital nag, ñu defaral ma ko.
Ñu defaral la ko.
Waaw.
Nan nga koy dundee en tant que jeune nga toll ci 20 at? Ñaata at nga am?
Kii 25 ans.
Nga am 25 at. Tey nga gis sa moroom yëpp di dox, di def seeni activité, yow nga mënoon a dox, léegi mënatoo dox. En tant que jeune, lan la la def?
Non, metti na trop, metti na. Ku ko dégg moom metti dina ko metti trop, ndax dama daan génn di doxi samay soxla, di liggéey, di wàcc, wante lu Yàlla dogal moom kenn mënu si dara. Lii la Yàlla dogal moom, ñoo ngi ko koy sante bu baax a baax a baax, ñu jël yëpp teg ko si loxoom nag.
Ndeysaan, mu nekk ko gëm Yàlla te ragal ko. Nee na ñu jël lépp teg ko ci loxoy Yàlla. Waaye xam naa ni daal jamono bi lan nga bëgg?
Jamono ji moom su ma sañoon ma jug doxiwaat samay soxla, dem liggéey waat samay dem liggéey waat.
Am nga soxna?
Soxna non.
Mais bëgg nga ko?
Waaw, su ma wéree ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Incha Allah. Baye Pathé nee na su ma wéree ak jàmm ak salaam bëgg naa soxna. Yàlla na ko Yàlla may wér. Yàlla nañu Yàlla tàggatal jaami Yàlla yi nga xamante ni seeni xol yërmande kese ñoo ci nekk, seeni xol jaamu Yàlla rek moo ci nekk, seeni xol def lu baax rek moo ci nekk, seen alal jaral na leen ñu dimbali seen moroomum jaam te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, ñaata bi nga demee hôpital ñu def xayma bi ni la yow boo amee somme bi di nga wér, somme boobu noonu ndax mën nga ñoo xaymaal ci ñaata la toll?
Somme bi nee nañ kii 500 000 la. Te kii ak ordonnance bi tamit presque mu nekk 600 000.
Nekk 600 000.
Waaw.
Léegi lan ngay wax ami internet yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan, nekk ay defalkatu Yàlla, nekk ay jaamukay Yàlla, nekk ñoo xamante ni sàkku ngërmande Yàlla rek moo leen ñor, dimbali seen moroom jaam? Maa ngi woo ki nga xamante ni mooy Griff Sougou, ndeysaan, def lu baax rek a ko ñor. Nee na ma: "Sëñ Pape, lii may def dama koy def ci samay moroomi jaam, te sax bëgguma sax ngeen di ma tudd mbaa ngeen di ma tagg, ndax li may def foo leen yëngatoo rek ca ka ngeen jëm, bu ko soxlaa ma jug defal ko ko." Te gëm naa ni Griff Sougou bu déggee sama kàddu yi, wallaay du fanaan ci ab lal te daal di wul jaayante li nga xamante ni moom moo di 600 000 francs yooyu noonu. Di woo waa Greensboro, North Carolina, soxna Ndeye Fatou Diop ak waa waañ wi. Wax dëgg Yàlla, yéen it gëm naa ni su ngeen ko yëgee léegi mu saafarawu. Gëm naa ni waa Cincinnati, Ohio, bu nu ko yëgee dina saafaru. Gëm naa ni wax dëgg Yàlla waa AATGW social suñu ko yëgee te léegi rek incha Allah bala maa génn kër gi dinaa leen woo téléphone, xool lan la ñu mën a def ba jàppalee ko moom mii nga xamante ne moo tëdd fii. Nee nañ ma: "Sëñ Pape, def ko fi Yàlla gërëm." Jox nañ ma nag, ma defa defa def ba lañ ma doon jox jeex na. Xanaa di ngeen ma gëstu nag ngir ma dalliwaat ci malade yi, ndax bëggu may dem ci benn malade di ko neenal mbaa ma koy niilal, ndax képp koo xamante ni Pape seet si na la rek am nga yaakaar ci moom. Wax dëgg Yàlla, ñu sant bu baax Baye Sidi Ndiaye numéro 2. Jamono bi ami internet yi lay seetaan, en tant que jeune bu sonn, tawat, soxla ndimbal, bëgg wér, lan nga leen di wax ngir ñu jàppale la?
Damay tàllal loxo rek di ñaan képp ku ma mun a jàppale rek jàppale ma te Yàlla tax.
Képp ku ma mën a jàppale mu jàppale ma rek te Yàlla tax. Maa ciy jiitu di ko jàppale. Léegi rek Baye Pathé demal ma fee ci bitig bi da nga xamante ni am naa ko mu des fa ci akus néew toll ci 10,000, ma teg ko ci loxoom ngir mu jënd ci meew di ko naan te Yàlla rek tax, ngir mu serale ko ab xolam, xam ne lii nattu la, Yàlla sunu borom moo ko teg, du keneen ku dul moom. Comme Yàllaay tegaate kono nattu yi, xëj na li tax sunu borom jaarale ko ci Sidi Ndiaye numéro 2 ba tax ñu dugg si ci biir kër gi fi. Am nañ yaakaar ni bu ñu jaami Yàlla yi déggee léegi saafara, léegi li nga xamante ni mooy tawat bi daal di saafara. Ñu daal di dem seeti ki nga xamante ni moom mooy wuy juróom bu jigéen ba xam yan kàddu la am ngir yor ñu ko. Baye Pathé, yaa booy na nga def?
Maa ngi fi.
Nan nga tudd?
Mboose Ba.
Mboose Ba, kii tëdd feebar sa lan la?
Sama doom la, mooy sama taaw.
Mu mel ni sa xol dafa xaw a tooy.
Waaw.
Sa xel ci lan la dem ba tax ngay tuur ay xéwal?
Waaw, sonn rek, jaaxle rek. Sama doom tëdd na feebar, metti na, muy jooy guddi jooy bëccëg. Xaw ma ku may jàppale. Samay waajur amuñu doole. Maak seen papa dañoo tàggoo boobu ak xale yu ndaw lañu, man maa leen yor. Ah, maa ngi sant Yàlla nag, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant tamit mbokk jullit yi ndax seetaanuñ ma. Waaye nag moom bu dee sonn rek, ah, maa ngi sonn naa trop.
Ndax mën nga ñu dellu sil ci feebar bi, nan la ko dalee?
Waaw, feebar bi ndigg la ko commencé. Su ñëwee mu ne sama ndigg day metti, ma ne ko ah, xam naa liggéey bi la rek. Su ñëwee ma koy foroote di ko massage yooyu. Ñu dem dem daal ba mu ne Mboose, man sama ndigg bi metti na de. Fekk affaire bi sëqat la ko dikkee, muy sëqat di sëqat. Ma jël ko yóbbu ko hôpital bi nekk Marin ba fii bu bees bi, ma yóbbu ko foofu. Après ñu ne ma da ngay def ay analyse, ma def ay analyse, ñu def rajo. Ah, ma xalaatoon nit tuberculose la. Après ñoom ñu ne ma ah, du tuberculose. Ah, ñu ñibbisi, ñi ma jënd ordonnance yi mu naan fan yooyu mu xaw a tane, mu nekk fii quelque temps rek mu commencé liggéey. Waaye ci biir liggéey bi daal mu ngi ànd ak feebar bi, waaye day dem rek di sooxaale. Su ñëwee tëdd, su waree xëy ma jóg, ma ne ko ma gëdd ko, jugal nga dem liggéeyi. Mu ne ma man damaa feebar de, damaa feebar. Bu ko defee ñu koy tooñee dangaa feebar. Léegi nag feebar bi daal di dem rek, muy metti rek di metti di metti rek, muy jooy di jooy. Léegi ci laa ko jëlee après yóbbu ko Fann. Léegi ba ma demee Fann ñu ne ma dañuy def scanner. Léegi ba ñu defee scanner bi ma indi ko ci kër gi fii. Ñu ne ma léegi bu résultat yi génnee dinañ la woo. Ma ne leen d'accord, amul problème. Ma ñibbisi, ma ñëw toog. Léegi daal affaire bi gën ko sonal. Léegi sama rakk bi mu ne ma tee ngaa dem xool tamit garabu olof. Ñu xool tamit, ma jël ko. Après ci laa ko yóbbu Casamance. Ñi dem foofu am nañ fa 2 mois ñiy def garabu olof, ñiy def garabu olof daal. Affaire bi daal di gën a metti, di gën a metti. Ma jóge foofu bàyyi ko fa, ma ñibbisi. Ma nekk fi tuuti ñu woo ma, ñu ne ma ah, ñëwal parce que xale bi léegi mënatul dox. Ma ne mënatul dox, ñu ne ma waa jour boobu xaw ma nu ma génnee fii sax.
Bi nga xamante ni wax nañ la sa doom mënatul dox, te nga ko daan gis muy dox, lan la la def?
Keroog jour boobu kay guddi googu nelaw ma ba bët set, ndax maak sama rakk ñoo fi nekkoon ak sama mag bu jigéen. Nelaw ma ba bët set ndax am na lu ma metti, ndax ba ma ko fay bàyyi mu ngi dox ay tànkam. Ñu woo ma ne ma mënatul dox, affaire bi metti ma metti ma. Ci laa jug fajar ma dem. Ma demee fekk ko mu tëdd, ma ñëw fekk ne ko Ousmane, Ousmane, mu xool ma mu jooy. Après ma nit ma jooy. Ñoom ñi ma nekkal ñu ne ma jarul ngay jooy. Ma ne Ousmane munoo jóg? Mu ne ma déedéet Mboose, munuma jóg, yëkkati ma. Ma ne ko ay Ousmane, Ousmane nga ne munoo dox? Mu ne ma déedéet Mboose, munuma dox de, yëkkati ma. Ñooñu ci lañ ma jàppale ma yëkkati ko. Ma jooy nag, ma jooy, ma xam ne am naa lu ma metti. Après ma nekk fa daal ay temps, may xool garabu olof, ma ne ah, xaaral ma xool rek ma làmbaat, xëy na bu tànki dëgëree ma mun koo yëkkati, mun a duggal ci oto yi, ndax munu aw ma oto boo xamante ne dinaa ko fay moom kese. Noonu daal affaire bi di gën a metti. Ci laa jug woo fi sama rakk bi, sama rakk bi ne ma indi ko, indi ko. Ci laa dem jël bûche bi, wax ak borom bûche bi ñëw, ñoom ñu jàppale ma ñu dugal ko ci bûche bi ba ma egsi fii. Jour ba ñu egsee fii daal affaire bi daal Metti na ma, metti ma, ma xool daal ba ñuy dem mu ngi dox, ñu ñibbisi mënatul dox.
Te loolu yëpp li leen ko yóbbee garabu olof yi ci la bokk.
Waaw, parce que garabu olof yi nag moom ay sangat rek la, naanul dara, ay sangat rek lañ koy def, ay sangat noonu daal. Après ba ma ñëwaatee ba ma xëy nag ci suba si nag ci laa ko yóbbuwaat Fann. Ba ma demee nag Fann ñu xool, ñu laaj ma ne ma kii ndax fii la musa fajoo. Ma ne leen waa commencé woon naa fii def traitement bi, waaye après newuma fi woon. Léegi nag ñoom tamit ñu jël ko. Léegi bañ ko jëlee, fekk avant ñu koy jël toog na 3 jours yoo xamante ne sawul. Jour boobu ma ñëw ma jël ko yóbbu ko Roi Baudouin, ma woo Mamadou téléphone, ma ne ko nañ daje foofu ndax Ousmane affaire bi daal sonal na ko. Après Mamadou ci lañ daje foofu, bañ demee ñoom it ñu xool, ñu ne ma ana ay kayitam, ma yónni xale bi fii ki ma àndaloon sama doom bu jigéen bi, kooku daw si ñëw fi yóbbu ay kayitam. Léegi ñooñu bañ jëlee kayit yi ñu xool ko, ñu ne ma dafa am tuberculose. Ma ne leen tuberculose, ma ne waaw, ma ne ko man moo ne def naa ay analyse ak rajo, ñu ne ma du tuberculose, ñu ne ma noo tuberculose bi ci yax yi la ne, ñu ne ma yax yi la jàpp. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw, ñu defaral ko sondage bi, ñu ne ma léegi soo xëyee yóbbu ko Fann. Ci laa xëy nag ci suba si maag Mamadou mi ñu ànd ñu dem Fann. Bañ demee waa ñoom tamit ñu xool ko, ñu ne ma dafa amee tuberculose, ci yax yi la nekk. Affaire bi nag yàgg na moo tax mu gañe ko nii.
Maa ngi wax ñëpp nañ ko jàppale te Yàlla rek tax, na ko ñëpp jàppale te Yàlla rek tax. Amuñu lu dul sunuy wayjur, te tey sunuy wayjur bañ keroog ba ñu juree danoo bëggoon ci ñun bu ñu màggee tekki ba teral ñu, teral leen. Ñoom ñuy topp di taaba taaba ànd ak ñun di jóg ko daanu ba tey sunu yaay yaakaar ci doomam ji, mu mel ni tey yaakaar bu tas la la sunu borom teg muy nag.
Waaw, yaakaar bu tas, waaye nag maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax. Xëy na Yàlla mi ko ko teg xëy na dina ko ko teggil. Ñoom dañ ma ne 250 000 mooy opération bi. Ñu ne léegi vis yi ñu koy defal ci ginnaaw gi parce que yax ginnaaw yi yàqu na, dañ koy dindi. Léegi yax yooyu tamit kii vis yi ñu ciy def 250 000 muy 500 000 ak ordonnance bi presque 600 000 daal lépp lañ ma wax.
Ndeysaan Baye Pathé 600 000 xam naa ni diis na waaye yomb na samay ami internet te Yàlla rek tax. Maa ngi sàkku ci yéen numéro boobu ci bande écran bi moo di numéro waajuram. Yor nga téléphone bu am WhatsApp?
Waaw.
Sa numéro téléphone ñaata la?
77. 718.
718.
52.
52.
92.
92. Am nga Wave?
Waaw.
Orange Money tamit am nga ko?
Waaw.
Ban tur moo nekk ci sa carte d'identité?
Mboose Ba.
Mboose Ba. Acca kon ñi nga xamante ni daal ni ko sama doom baay ba di waxee Fadel Ñang naan bàq bi tooy na ku ji di nga góob. Ji leen ci jaam bi nga xamante ni 25 at la am, avenir am nekk ci kanamam. Mu nekkoon ku bëgg waajuram, nangu woon a liggéey takk ndiggam, waaye ndiggam loolu nga xamante ni nag moom la takkoon ngir teral waajuram, ndiggam loolee moo am ay jafe-jafe lu tolloog 120 000 war koo faj. Maa ngi leen di xaar, dimbali leen ko bu ma kenn yónnee dërëm bu gën a ndaw. Lu waay am, lu waay mën, xeebul yéemul, góor yombul bu demee ba tàllal loxo yaakaaratul lu dul njéen ñi nga xamante ni yéen a koy suivre. Te lii tracé la ci dundam, gëm naa ni Yàlla dina ko tàggatal ànd taxawu ñu wéré di TV ak ami internet yi ngir ñu jàppale ko. Baye Sidi, ginnaaw bi nga xamante ni dégg nga malade bi kàddu yi mu yëkkati, dégg nga yaayam kàddu yi mu yëkkati, wax dëgg Yàlla mu tooyal xol lool te metti, ñu lay ñaan nga dëgër te Yàlla tax ngir ñi lay seetaan mën a jàppale suñu rakk ji te Yàlla tax. Baye Sidi, yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci jaam ñi ngir ñu jàppale suñu rakk ji te Yàlla tax?
Kasa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu waa diaspora bi. Ah Baye Pape, mbir mi moom daanaka sax booy xool wax mënatuma ko, ndax kàddu yi nga xam ni jot naa ko fee dégg.
Baye Sidi Ndiaye dem na yëkkati kàddu gi, wax de tey du yomb, Ñu yëkkati kàddu gi jox ko ndijaayam, mu yëkkatil ñu ay kàddu ci métit bi nga xamante ni Yàlla wàcce na ko ci seen kaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, du nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, du rafetlu tamit seen teewaay fii nii, ndaxte tey jii nii mun naa ne sama jaraat bi tëdd, natt bi ko suñ borom teg, waxal na ko boo xam Yàlla moo ko teg, te am nañ yaakaar tamit suñ borom dina ko teggil. Waaye ñi ngi talal suñ loxo di ñaan ñëpp ndimbal. Ndimbal la mooy ko mu delluwaat ci li mu nekkoon, ndax fu mu toll nii man mi su ma ko yoroon amaana lii tey duñ fi egsi, wala nijaayam bii ci biir, ndax moom tamit mënul wax, moo tax mi ngi ci biir du tuur xewal. Moom tamit yaam tey dafa sonn. Man damay bàyyi suma liggéey, bàyyi sama njaboot, bàyyi sama lépp, ñëw tey pour assister ko, ndax tey ji 4 heures du matin la ñu jóg dem hôpital, dañuy sonn, fa la ñuy yendu, bu ñëwee lekk si duñ ko mën. Ginnaaw Yàlla nag, lii bu yegsee fii damay sant grand Sidi mi, ndax sama dëkkandoo bu baax la. Wax dëgg fa Yàlla, aw ma fayam. Dafa dégg jour ba médecin bi di woon na ma ndax yor ngeen xaalis bi, moom mi ngi toog du ma bàyyi fen bi mu lay woo sama kanam la woo.
Ban délai lañ la joxoon ne la ci la xaalis bi bu matee rek ñu daal di koy def opération?
Ndaxte docteur yi dafa ne woon ci biir semaine bii bu fekkee xaalis mën na ko opérer, ndax dafa am ñeneen keneen koo xam daf ko war a opérer. Mu ne waaye mënuñu ko opérer tant que vis yi ñëwut, ndax dañoo bëgg mu dox, te vis yooyu mooy tax mu mën a dox. Mu ne ma da ngeen lijjanti xaalis bi ci jour boobu ñu mun ko woo pour ñu mun ko faj. Ma ne ko man de wax dëgg fa Yàlla bu ma ko yoroon dama koy joxe, mais tamit Yàlla mi dara teewul, am nañ yaakaar ne ay jaamukatu Yàlla ñu ngi fi ci dëkk bi, mën nañoo jàppale te Yàlla rek tax. Kon ñu ngi tàllal ñëpp loxo, na ci ñëpp jàpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, yow bi sama jarbaat la, ndijaayam la quoi.
Ndijaayam nga. Lan nga ñu mën a wax ci feebaram bi, ci loo xamante ni moo la metti ci sa biir xol ba mënoo ko muñ?
Waaw, metti na parce que nga gis sa jarbaat am problème bu mel nii te mënoo ko faj, dafa metti quoi. Mais dañuy delloo lépp ci Yàlla rek. Waaw, comme ni ko booy bi waxee, bu ñu demee keroog loolu la ñu médecin yi wax, xaalis la ñu laaj, budget bi ñu laaj yoruñu ko. Ñëwoon ne dañuy lijjanti, mais lijjanti bi mënul sotti.
Lan nga ñu mën a seedeel ci moom? Nan la doon dundee ci biir kër gi?
Waaw, booy bi fii la yaroo. Fii la yaroo depuis bi mu am ay 3 ans, 4 ans ba léegi. Sa yaayam ak papaam dañu divorcé, mais papaam a ngi fi, papaam tamit amul moyen quoi. Waaw, noonu la demee rek.
Nan la doon dundee ak yéen? Ku baax la woon?
Waaw, ku baax la parce que da doon liggéey, boulanger la doon def. Waaw, léegi boulanger bi daa dem ba tëj, après mu toog fan yooyu yàggul tuuti nag affaire bi jàpp ko. Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan, nan lay mel nga doon ko gis muy dox, waaye tey jii lépp lu muy def yéen a koy defal, nan la lay def?
Waaw, metti rek, loo xam ne moom moo ko doon defal boppam, leen du yëg tata di taxaw dem bañ koy jàppoo, loolu xam ne metti na.
Waaw, xam naa kàddu yi moom mënul bëri, ndax lu fu métit yem foofu la commencé, ndax 25 ans nga nekk à la fleur de l'âge, war a liggéey jëriñ sa waa kër, war a liggéey jëriñ sa bopp, war a am toll ci am soxna. Tey jii nga tëdd, waaye suñu borom la neex. Ñuy dellu di santaat Yàlla bu baax a baax, di woo nag amee internet yëpp ñu jàppale ko te Yàlla tax.
Ak saa yëkkun, wax dëgg Yàlla xol tooy na te metti na trop, metti na lool. Adama Sène mu dem ba mënta wax, Baye Sidi Ndiaye mënta wax, Serigne Fallou Diouf ay ronkoñam di daanu ci dënnam ba mënta wax. Xam ngeen ni bu ngeen analyser situation bi rek di ngeen xam ne lu metti la, mu nekk lu metti, ñu di ci xaar ñëpp te Yàlla rek tax. Nii ñu Yàlla defalee tawféex ba ñu ñëw fi ci malade bii tëdd, Yàlla nañu Yàlla defalaat tawféex ba ñu ñëwaat fi fekk mu wér, ba mën a yëkkati ay kàddu yu cant jëmale ko ci yéen ñi nga xamante ni yéen a jaamu Yàlla ci moom.
Di wax ni na ci ñëpp dugal seen loxo, na ñëpp partager vidéo bi. Wax dëgg Yàlla, ku jara dimbali la, ci buntu àddunaam la toll, xamagul dara ci àdduna, doon góor Yàlla di takk ndiggam, di dem di ko ñàkkante ngir terale ko waajuram wii. Ndeysaan, ñu yëkkati 10,000 te Yàlla kese tax, jébbal ko waajuram ngir mu jàppandi ci. Gëm naa ni maa ngi dem, waaye bu jaami Yàlla yi seetaane vidéo bi dinañ ci jàpp. Ñu ngi ci woo waa Europe, waa États-Unis, fépp ci international bi, ñu ngi leen di woo ngir ngeen jàppale sunu wayjur wii ci doomam ji te Yàlla rek tax. Maa ngi xaar sax ko ma ni Pape jël naa ko en charge ngir taxawu ko te Yàlla rek tax. Maa ngi xaar loolu te yaakaar naa Yàlla ci yéen, te gëm naa ni sama yaakaar googu Yàlla suñu borom du ko tas ci yéen. Kon yal na leen Yàlla fay. Yaa booy, bismillah, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Te Yàlla rekk tax, bul ñu sant, bul ñu gërëm, bul ñu sant, bul ñu gërëm. Lii yaa ko liggéeyal Yàlla sunu borom jaarale ko ci sunu jëmm ji jox la ko. Di ko gërëmee waa AATGW social. Na sëñ Pape defal ñu ko fi Yàlla gërëm, donte ni jeex na, waaye te Yàlla rekk tax lay doon. Lan mooy sa kàddu gu mujj ñeel vidéo bi nga xamante ni ñu ngi la koy defal?
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñëpp, bépp jullit. Li ngeen ma jox nii, xalaatuma woon ne tey jii dinaa ko yor lu ma jëndalee sama doom lu muy lekk, ndax su ma xëyee sama rakk ji su ma mayul du ma am ku ma may. Sama rakk ji bu ma joxul lu may ndékkee maak sama doom ak reer aw ma, ak sama rakk ji taxaw Mamadou. Affaire bi nag metti na trop, metti na. Ngeen ñëw jox ma lii bu may jox jëndalee sama doom lu muy lekk. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Mënuma wax nag, sama xol boo jeex.
Allahu akbar. Adama Baye Paté, ñu dem ci Ousmane la tudd.
De waaye lu muy jooy di ma ne maam dafa may tuuse tuuse boo xam ne bu fekkonte ne amoon naa li may jël di ko joxe pour mu wér, wala man saa man mi gannaaw màggati naa ma fabu feebar bi moom mu jóg, wallaay danaa ko def. Waaw, parce que man jeexal naa, moom mu ngi jóg te lii dal na ko. Wallaay su ma mënoon man ma jël yëpp moom mu jóg, danaa ko def. Waaw, mais pexe amul. Pexe rek mooy yéen ñii, pexe yi ci yéen lañu ko teg, ngeen dimbale ñu ci ngir Yàlla ak yonent bi, ndax mu mun a am boppam. Waaw, ndax fi mu nekk nii xamuñu baax na wala baaxul, ndax commencé gul liggéey. Ku liggéeyul doo xam baaxam, xam nga. Waaye nag xeexul ak kenn de, sàccul kenn, fenul ci kenn, paasewul kër gi ak kër baayam. Dafa Yàlla dafa def rek mu tedde bi fekke ko fii, mu tedde fii. Waaw, waaye mu ngi am ndey ak baay, yaayam mu ngi nii, baayam mu ngi fii. Waaw.
Grand, ginnaaw kàddu yi nga xamante ni dégg nga sa yaay ak sa maam ak say ndijaay yëkkati ko, tey boo wéree lan nga bëgg a defal sa yaay?
Incha Allah rabbi, dama ko bëgg a yóbbu màkk moog sama maam bi toog, ndax sonn nañ si man loolu depuis ba ma nekkee liir ba nëgër nii, sonn nañ si man lool lool lool. Nag laa leen bëgg a teggil nag, waaw.
Ana sa papa?
Sama papa moo ngi Caaroy sur Mer.
Moom yëg na ni da ngaa feebar?
Waaw, yëg na ko, waaw.
Ndax taxawaay li ko ci war, ndax mi ngi koy def?
Waaw, moo ngi koy def, waaw.
Mu ngi lay jàppale?
Waaw, moo ngi mooy jàpp.
Mu ngi jàpp ci feebar bi?
Waaw, moo ngi si jàpp bu baax.
Alhamdulilah, yal na Yàlla xeeb dolli. Wax dëgg Yàlla metti na trop, Baye Paté, ndax boo gisee kër gi, dundin bi ak dëkkin bi ak jëmmi Ousmane, noo tudd, Ousmane Ba, Ousmane Diallo. Tey lan ban message ngay lancé ci làkk bi ngay Dégg muy làkk pulaar ngir nit ñi nga xamante ni say mbokk pël lañ, ñu mën laa jàppale ngir nga mën a wér. Dégg nga pël?
Waaw. Ko min Ousmane lan hiro fof mi faala yon wallitan fi Allah tun e nelaɗo mi tampi eyyi julɓe Allah e musidɗo nenam fof e musidɗo baba am on yii nawnare an nden mi walli mi torototo tun.
Lu ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu, rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la, contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.